Wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallahi murid yi fi ñu jëm ak ñoom kenn xamu ko rek. Murid yi fi ñu jëm ak ñoom, wallahi dinañ fi indi guerre civile, ndax xam naa ne lii ñu bëgg a def, suñ leen ci bàyyee, am na ñoo xamante duñ leen ci bàyyi. Sama classe gi ak ñeneen ak ñeneen duñ leen ci bàyyi. Nañu déglu Xaadim Buso, nit ku alko kii, li muy wax. Nañ ko déglu.
Lii nag bu Musaa am ci kaw suuf, liñ daa def mooy kaxi daaru dam lañ daa def. Maanaam dañuy wax ni diw mi wax lii kat deretam dagan na. Kon Omar Diagne bis naka bis ba mu tëbee di wax ci Sëñ Tuubaa, booba la deretam daganoon. Képp ko rey amoo fitna, amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. La tax mooy innama jazaau alladina yuxaaribuna Allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw.
Mbokk yi, dégg ngeen, nee na Omar Diagne deretam dagan na, ku ko rey amul benn problème. Ba pare nag di caaxaan, di indi ay Yàlla yi. Xanaa kon Serigne Touba moom, Omar Diagne dafa wax rek day juum. Waa tubaab bi nga xamante moom moo ko yóbbu woon nag, ba pare nag indi ko def ko résidence surveillée ba mu génn àdduna, ñoom ñuy soog a ñaan autorisation tubaab bi, di ñaan autorisation tubaab bi pour ñu dem yóbbu ko Touba, dem denc ko foofu. Ñooñu nag kon yaa jaahil, yéen da ngeen foog ne seen waa ji Yàlla la. Du Yàlla, nit la. Nit njaay day juum, te am pagaay njuumte la def mi ngoog.
Lii mooy day firnde li ma doon wax rek, mooy Sénégal, gis nga, pour moom benn politique de développement bu réussir, bu aboutir, ma sama dina mbett trop, ndax turuq yi, tariqa yi nii, obstacle bu rëy la, te képp kuy ñëw Sénégal jamono ji pour defal ko, doo mën a oser affronter leen wala boog sax dem jusqu'au bout, parce que dañoo lobby lañ bu dëgër, bu fort, bu am doole, bu influent, bari caaxaankat yu mel ni, bari ay tappalikat. Daf nekk ci dëkk boo xam ne dañoo dem ba jël li nga xam ne mooy ay nar ak nifaq, naafiq, def ko mu doon norme, c'est-à-dire dañ koo baaxal, tuddee ko ñoom, tuddee ko maslaha, léeg tuddee ko yar. Waaye gis ay caaxaan, ay nar, gis dëgg gëm wala sa jël jeexaan di ko càq. Naka ngay développé dëkku mel ne, xoolal waa ji li mu wax nii, su ko keneen waxoon tey du yendu. C'est-à-dire waa ji li mu wax nii, su ko waxoon kenn, kenn du yendu. Mais autorité doon woon wax dara, parce que nii la demee. Soo demoon tey jëli ko tey jii, ci li wax ni warta yendu tey, kon ñëpp daal di wër bët waat ne léegi dafay jàppale diw. C'est-à-dire ni muy demee, kii li mu wax ni amul lu ko gën doy waar, mu ko gën a garaaw. Lii terrorisme la lii. C'est-à-dire kii wartul génn sax ci kaso, c'est-à-dire dafa jël mettre en danger vie wu nit ko xam ne sa autorité la. Léegi mu taxaw, dañ ko war a rey, incité ñu rey ko. Mais subhanallah azim, c'est pas xam nañ dëkk bi dañ ko war a incité. Subhanallah, Sénégal naka la mën a léegi noo mën a defee justice? Léegi keneen su jëlee taxaw nga di koy jàpp, ki kenn du ko mën a jàpp, parce que su ko jàppee tamit suba ñu génnaat, parce que dañ ko woo sax nag. C'est-à-dire du ko mel noonu pour nga defal fa justice te réglé wu équation turuq yi, rawatina nag tariqa murid. C'est-à-dire beneen problème la, beneen équation la biir équation yi. Waaw, dama wax naa ko, répété ko, Sénégal mënoo faa def politique économique bi. Li ñuy manque ci deretu, ci xaalisu Sénégal yi, xamuñu toll ci seen xeet rek ko xam nañ ci des. Mënoo fee defar corruption sax, corruption sax mënoo koo xeex te xeexoo tariqa yi, ndax corruption bi yëpp fii li koy dëgëral mooy tër seen système addiya, système addiya rek. Soo fekk jundoo ko Sénégal, naka nga mën a régler l'argent sale, blanchissement d'argent? Noo ko mën a régler? Nga xam ne ay nit dañuy doxantu ay liquide juróom ji ay milliards, ay milliards. Fi la waajooju nag, xaw ma nu mu tudd, Massalikul Jinaan, ñoo jox sëñ bi tamit saagu saag ay millions, def ko ci sac liquide, joxe ko ci dëkk boobu, dëkk bu normal, te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara. Naka nga mën a defee dëkk bu am justice ak yu mel lu mel nii? Ay nit dañuy taxaw di menacer, di inciter nit ñi à la violence, di inciter nit ñi Pour ñu rey ay nit. Soo gisee lu mel ni ci ngay gën a tey jéppi, gën tam gis na ñi gën a ñi yées mooy ñi taxaw nag naan la Sénégal dañoo bëgg jàmm, ba pare di joxoñ ñi nga xam ne la ñuy dox lépp jàmm la, c'est-à-dire di joxoñ ko am dafay ñëw, moom la muy def rek mooy critiquer, jéem a faire évoluer mentalité yi. Da gis ay ñoom gars yi, ñoom bëggatuma tudd parce que même acharnement quoi, parce que loo war a wax ci nit day doon acharnement. Mais ñi génn fan yii naan dañoo bëgg jubale, juboo, jàmm, di attaquer ay nit yoo xam ne amuñu violence, seen wax violence nekku ca, dañuy critiquer, mosuñu inciter sax pour ñu saaga nit. Mais ñii nii du leen duñu wax dara, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom dañuy dëkk ci dëkk nga xam li ma gëm ñëpp koy gëm, c'est-à-dire murid yi ak ñeneen ñi tamit, mais surtout murid yi, c'est-à-dire fi mu toll ci degré de intolérance, man gisuma histoire fu ko toll. C'est-à-dire ñoom li ñuy gëm da nga koy gëm, c'est-à-dire murid yi soo nekkee sax, soo nekkee benn tarix am sa sëriñ di wax sa sëriñ ku baax la, soo ci incité nga commencé gis lu doxal commentaire voilà suñ tubaab rek moo fi nekk, suñu am morom commencé mer. Oo ma nag nga gëm sax ne sëñ bi moom nekkuloon dara. Lii ba kañ lii moom dañuy ndax suñu bopp rek, suñu jàppee Sénégal dina avancé ak lii nii, dañuy ndax suñu bopp rek. Peut-être nag ma trompé woo, mais lii moom bis bu Sénégal amee soo abutu rek dara, su demee ba nekk ba tàmbalee nekk rek lu xaw a niroog réew rek, lu ñu tuddee du réew, dina ma bett trop. Fekk na ñii ko nit di exister. Léegi nag nii nañ ko nii nga bàyyi waaye ñu taxaw di inciter pour ñu rey ay nit. Lii même chef Boko Haram sax yaa bàyyi du def lii. Après la même personne ñoo leen jàmm, ñoom ñoo yor jàmm, ñoo fekk même personne ñoo di tagg di tagg ñi. C'est parce que kii di fii fa mu nekk, bon wax tekki na fa dara, mais man de ñëpp xam nañ ne kàccoor la ci yoon ba mu nekk tamit, mais ba tey mais am na lu fay représentant lu mu ndaw ndaw ci mbooloo la nekk, génn wax, ñu jox ko micro, après mu xëy ñibbi këram. Nii fii lañ toll, fii li mooy Sénégal.
Mbokk yi, wallahi Sénégal li fi xew metti na lool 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 lool. Yoonu murit, yoon woo xamante ni fitna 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 rek, te ñoom booy xool ci lislaam ñoom ñoo gën a sori lislaam, ñoom ñoo gën a sori lislaam. Comme ni ma koy faral di waxee rek, su lislaam doon àtte, wallahi alazim dinañ takk xare yoonu murit, ndax li ñu permettre ci lislaam dafa bari lool. Yow nga ñëw am sa kuréel boo xamante ne danga ko ber fële ni duñu julli, duñu woor, duñu dem màkk, duñu joxe azaka, te kenn du leen wax dara. Yow nga am beneen kuréel boo xamante ni ñooñu dañ leen di wax yàlla yàlla, subhanallah, ak façon wax bu ñaaw bu bon bu nekk ngeen koy wax yàlla. Sëriñ bi moo sàkk yàlla, sëriñ bi du moroomu yonent, du moroomu malaaka, lépp nit ñi bàyyi leen ci di wax. Mais yéen ngeen ñëw ne mayetoo leen kenn pour mu wax nag sax ne sëriñ bi dafa juum. Sëriñ bi boo leen bañee ñu wax ko ne ko dafa juum, bu mu wax ci diine, na bàyyi suñu diine te mu wax ci mbiru fameem wala mu wax ci leneen, waaye du ñëw sos fi ay yoon, wax fi ay pas-pas yu bon ba pare ngeen ne kenn du ko leeral. Loolu pour lan?
Yàlla moo di nattu saa bu ñu xëyee rek di gën a firnde ñoom ci seen i wax ak seen i jëf ne ñoom nekkee ñoom li ñu nekk sax ñoom xam nañ ne ay nar la, xam nañ ne dara ci dëgg, ay caaxaan kese lañ nekk. Na ñoom li ñuy seen waay ji ñuy défendre dañ koy teggee lépp mooy ne ba fi tubaab bi ñëwee, tubaab bi ci boppam seen waay ji waxoon na tubaab bi xam ne ay yéefar ñoo ñëw noot dëkkam, di sàcc alalam, di tëj ay mbokkam, di rey ay buuram, jëriñ mbokk julitam ñi mu tëj, ñi mu yóbbu, moom mu jël ko yóbbu. Kooku sëriñam waxul ne tubaab boobu deretam dagan na. Ñu jël taggoo ko ci loolu, ñu jël attitude boobu mu amoon, attitude ak sëgg boobu noonu, jébbalu boobu mu jébbalu tubaab bi, ñu jël ko ñoom tagg di ko taggee. De moo tax ñu war koo fonk ndax dafa am lu mu jàngale. Ñu xëy tey ñoom waa yoon boobu ne ku wax ne kooku mën naa juum, dina la sa dara dagan na. Indi aaya, ah jamono tubaab bi aaya yooyu wàcce gut, wala seen waay daa xamul aaya yooyu. Non, ñi ñoo jaaxaan.
Waaw, man daal jaxal na ma ko. Man genre Xaadim Buso yi, man day est-ce que nit lañ? Lii li ñu war a def, ñoo war a yuuxu rek. Jamais vu quand même.